10 weer ginnaaw bi sëriñ bi joxee ndigal Baay Faal yi ci ñu leeral corniche bi, jële fa lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw yoon bi, taalibe yépp nangu ndigal loolu. Ci corniche u Daara Jolof, mu mel ni am na kilifa goo xam ne dafa bëgg a taxawalaat ab station service. Loolu tax nag ba askan wa fa yeewoo ne loolu du ci dal. Abdoulahat Ñaan di kenn ci ndaw yooyu di ñu dellusil ci mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg.
Fii ñuy wax ak yéen nii ñu taxaw nii mooy corniche Daara Jolof. Képp ku fi daan jaar xamoon nga ne maam par exemple ni mu meloon ci désordre ëpp na. Tey jii nag bi Baye Fall defee liggéey boobu ba pare, jaar fi mobiliser ñi fi dëkk ñëpp, ñu accepté, ñun ñëpp d'accord ci jël suñuy bagage, ñu ñëpp dem. Am ñeneen ñu fi ñëwaat pour des intérêts personnels, dikk dañu présenté que ne sëñ bi moo leen jox ndigal ñu ñëw sampaat fi. Ñu leen xamal ne ñun nag waa population bi nga xam ñoo dëkk fii ci corniche Daara Jolof, pare nañ taxaw lépp loo xam ne daf ñu koo jaral pour affaire yi du fi taxaw. Parce que nag yenn yi nag yëpp kàddu sëñ bi weesu ko lu dul nga dikk sëñ bi wax ba pare nga dikkaat modifier kàddu sëñ bi naan sëñ bi la jox ndigal, te booba am na fi ñeneen ñoo xam ne ñi ngi nekkoon fii ci corniche bi yëkkati seen i kàddu ngir ndigalu sëriñ bi, jël fi seen i bagage dem. Boo dikkaatee yow na dañ laa privilégié. Kon nag loolu dinañu jaaxal, parce que ñun xam ne ne sëñ Muntaxa doxewul noonu. Ay kumba am nday ak kumba amul bàyyi loolu ngay bëgg a installé, ñu xam ne ne loolu sëñ Muntaxa doxewul noonu. Bu fekkee nag dañ ñoo bëgg a xamal ñun ñu dëkk Touba dafa am ñoo xam ne dañuy privilégié wu ci kàddu sëñ bi, am ñoo xam ne nag duñ ci privilégié wu, ñu wax ñu ñu xam. Jusqu'à la preuve du contraire, ñun dañoo gëm ne sëñ Muntaxa du ak ni mu mel ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, du defal ñi bàyyi ñi, soit day boole ñëpp yamale ci lii wala mu boole ñëpp yamale ci lee. Kon nag bis na ko tey ñu leen di xamal ne ñun nag pare nañ pour def lépp, parce que ñun jot nañ fi ay yoo xam ne bëgguma ko wax sax, mais dinaa ko wax, ay menaces ak lu ne. Man mi woote nañ suñu kër ba tàyyi naan ñu police ak gendarmerie nee nañ pare nañ ndax ñii am nañ ay kayit yoo xam maire leen ko jox. Ñu xamal leen ñun nekkuñu ñoo xam ne jànguñu, xamuñu dara. Lii ñuy wax fii nag du samay kàddu man kese, kàddu askan wi dëkk fii yépp la.
Sëñ Mountakha moo digle ni lépp loo xam ne jigéen na télé bi na fi jugee. Ci la Baye Fall ñëw jël station bi toj ko ba moo ko rumbax ba ñëpp gis ko. Bu ñeneen bëggee ñëw nag day mel ni comme la sëñ ba digle woon dañ ko bëgg a teggi ñëw teg leneen. Ñu ne ku ne xam ne ni ñun jeune Touba daam nu ñu yaree, jeune Touba daam ñu ni comporté woo. Sëñ Mountakha bu waxee ñun ñëpp waaw la ñuy wax. Comme kii nii bu ñëwee bëgg a def li day mel ni li sëñ Mountakha wax da ko fa bëgg a teggi. Waxe sëñ Mountakha nag ku ko bëgg a teggi fii nag suñu kaw ngay jaar, waaye du ko teggi. Loolu duñ ci bañ dara ak fu mu ak ko mënti doon.
Baye Mor Lo moom ci gox boobee la dëkk. Moom mi ngi xamal ne kilifa gi bëgg a taxawal lii du kenn ku dul Abdou Lahad Jaxate, waaye ñoom duñ ko ci bàyyi.
Lii nga xamante ne si ne moo xew fii nii, nga xam ne weesuwut lenn lenn lu dul ne sama loxo man dafa jote ci kaw te yéen seen loxo jotiwul ci kaw, maanaam loolu rek lay niroon. Sama wax na du ci bari, damay citer directement Lahad Jaxate mi nga xamante ne si ne moo bëgg a ñëw ci mbedd mi nii pour def fi station. Moom mu mel ne nit koo xamante ne si ne dafa bàyyiwut xel yeneen moroomam yi nga xamante ne si ne dañoo yàq seen i, maanaam dañoo dindi seen i alal ci kaw mbedd mi. Ku mel ne Cheikh Fall Naar nga xam ne alal ju baree bari moom la sampoon foo xamante ne si ne mbedd la, ñu dindi ko mu muñ ko te yàlla tax. Moom nag moom mu sampoon fii ci digg mbedd mi, ñu dindi ko, mu ñëwaat wëlbatikuwaat loola di ndigal sëñ bi, mu ñëw bëgg ko fee samp tey jii nii. Te loolu nekkul loo xamante si ne dañ ciy négocier wala ñu ciy waxtaan wala ñu ciy def lenn. Mbedd la, mbedd la, point barre, du terrain. Du ko fi def tey, du ko fi def ëllëg. Ndax fii ci tout près nii rek boo jégee ne am na suñuy dëkkandoo yoo xam ne fii lañ dëkk. Léegi tey taxawaalu la ñuy def parce que seen i magasin fii la nekkoon, joué lool ci mbedd mi la nekkoon. Ñu yëkkati leen, ñooñu di taxawaalu léegi amatuñu dara ndax seen place yi nekkoon fii nii. Ñu wëlbatikuwaat moom muy jaay ne moom dafa am doole, am na moyen, bëgg fee ñëw samp fi station. Du ko fi defee tey, du ko fi defee ëllëg. Parce que loo xamante ne si ne baadoola yi lañ ko xañ, duñ ko fi may koo xamante si ne borom barke nga bokk ci dëkk bi. Am na loo xamante ne si ne nag man defoon naa ne ku nekk moo koy def, rawat ba mu des ñi nga xamante ne si ne dañoo bokk ci kilifa yi nga xam ne dañoo yilif dëkk bi. Ndax Laat Jaxate man defoon naa ne ku nekk mooy bëtt war may sëriñ bi ba mu des moom. Lii nag bëtt war may sëriñ bi képp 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 la, du leneen. Ndax sëriñ bi amul maanaam xajji ak seen, amul baadoo la, am ki am ak ku amul la yemale. Ndigal li ñëpp la, pour ñëpp la. Mbedd mi la ne woon nañ ko bale ba mu set, Baay Faal yi bale nañ ko ba mu set, du ko fi sampaat tey, du ko fi sampaat ëllëg.
Marché Ocass bi ñaari nit lañ jël seen i bagage, bëri na suñu morom yoo xam ne dañoo jël gaal gi, ñii jaar Nicaragua, ñu ne dañoo toog fi ñu dañ resté dañuy liggéey. Fu ñuy liggéey dëkk bu Sëñ Tuubaa bi lay liggéey. Kon nag lépp loo xam ne gis nañ ko nekkul yoon dañ koy xeex. Station di fa amee tey, dafa amee ëllëg ak ku mënti doon.
Mourtala Samb moom it di kenn ci ndaw yooyu le, moom mi ñuy xamal ne fii kilifa gi bëgg a def station bi, mbandi station bu njëkk ba fa nekkoon ba léegi dañagul. Muy sàkku ci kilifa yi dëkk bi ñu dimbale leen ci jële ko fa balaa fa andi jëya.
Mën a xool xam li la xam ne lii voie publique la, espace public la aussi. Te tamit am na loo xam ne bu nga ko gisee du ko seetaan, Mën naa indi jéeya, ndax boo leen xoolee Saint-Louis fan yii jàll, am na benn station bu fa explosé woon, te lu ko waral genre la moo ko indi, ndax station bii nii ba tey am na bërigo ci suuf te am mën naa am gasoil. Imaginez benn feu bu ndaw daa ci laal, explosion bi di indi dee fi. Loolu tamit nekk na loo xam ne ñoo ngi ñaan bu dee waa Touba Ca Kanam am na matériel yi ñu ñëw dindi bërigo ci nekk urgent, parce que tamit nekk xam du yoon.